Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum yéen waa mbokki internet, asalaamaaleykum yéen waa mbokki Jàmm ji info. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen. Tey nag ñuy defaat ak yéen ci beneen émission, defaat ak yéen ci dalal ay ndaanaan comme niñ ko daan defee rek. Tey nag xale yi ma dalal mooy ay xale yoo xam te ni yaakaar naa ne ci aar bi ñu nekk jàmbaar lañ ci, xale yoo xam te ni yaakaar naa ne ci musique sénégalais dañ leen di bàyyi xel, xale yoo xam te ni comme ni ma leen di faral di wax, nee naa leen fi ñëpp xewee, fi ñëpp xewee ci ngeen xewee, muy atum coronavirus nga xam ne ci la ndaanaan yëpp fay, ci la xale yi xew. Muy kan? Liki Liki Lamfaya di Seex ak di Xaa, nekk xale yoo xam te ni yaakaar naa ne musique Sénégal da leen di bàyyi xel, nekk xale yoo xam te ni yaakaar naa ne dañoo génn son boo xam te ni daa cartonné, àdduna bépp a ngi koy seetaan, àdduna bépp a ngi koy déglu, kenn du ñoom. Yii xale laa dalal tey. Libaas, maa ngi leen nuyu di.
Waaw, man lay fay. Maa ngi nuyu sama yaay Ndeye Numbe, di nuyu sama papa Pape Samb, di nuyu sama maam Daaro, sama bàjjan Awa Fall. Maa ngi nuyu ñëpp, di la nuyu yow tamit, di nuyu sama caméraman bu ñaawul bee.
Waaw, gis nga. Waaw, ba tey Seex, yow it ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen béggee, di leen nuyu, di leen wax ni ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu àddina. Waaw, ñu ngi leen di nuyu daal, am leen jàmm.
Waa Seex, damay ñëwaat ci morceau bi, maanaam morceau bi yéen kaf ngeen ko jàppe, mais ampleur morceau bi fi mu toll tey, lan moo ko waral?
Ñun daal dañ doon mbalak sax, affaire bi mbalak lañ ko jëlee, ndax ñun heure bu ñu xëyee dañuy dem kër Cheikh Fall, ma xëy nuyuwaale sax ak papa Serigne Père Mat. Maa ngi nuyu waa kër googu ñëpp. Heure bu ñu xëyee dañ fay toog ataaya foofu, kër géwël la, dañuy toog waxtaan, dañuy def ay vidéo ak yooyu, après partager ko mu dem. Loolu la affaire bi demee.
Vidéo bi tey fi mu yegg si, xalaatoon ngeen ne dina egg si fii nii?
Non, xalaatuñ ko, parce que dañ ci doon mbalak rek, mais affaire bi dem ba ëppi loxo, xam nga rek li Yàllay def. Mais bi mu ñëwee tamit dañ koo jël légèrement rek, xam ni Yàllaay dogal tamit, mooy loolu. Ñun daal ñi dañ doon kaf rek, te léegi comme que kaf nan mu wër àddina, léegi dañuy def affaire bi nag mu sérieux nag. Waaw, dëgg neexul.
Mais Seex, yéen ay doomu géwél ngeen wala?
Waaw, man nag dama danoo man ñun danoo judd doon géwal ci ndey, géwal ci baay. Li Balla Gaye naan xaalisu làmb moo ko ngénte, ñun xaalisu aar moo nu ngénte. Waaw, ndax ku ni Daaro Mbay mooy sa maam ak artiste di artiste bu wër àddina, ku ne xam ko ci Sénégal, Sidi Samb di sa ndijaay, Mbool Sekk di sa maam, Mamu sa mbay. Kon xam nga ni ñun aar dafa nekk si ñun, dañuy ay géwal piir nag. Waaw, dëgg neexul.
Seex, géwal piir nga, ndax ku dégg li nga kebatu ci Liki Liki Lamfaya xam ne doomu géwal nga. Mais ba tey damay ñëwaat di xaar ci morceau bi. Buzz bi yéeg na, ngeen am ci buzz Sénégal, partout dans le monde, Gambie, fu ne di ko son. Mais lan ngeen ci am, lan ngeen amagum ci morceau bi?
Ñun daal ñu ngi sant Yàlla, dañoo war a yor li ñu yor, toog di xaar Yàlla tamit, mooy loolu.
Mais xaalis bi quand même dugg na ba pare, xaalis bi moom dugg na, ndax yéen a ngi ci anniversaire yi, yéen a ngi ci mariage, jàkkaarloo petit yu ndaw, yéen a ngi jouer mariage.
Waaw, ñu ngi si ay quelques mariages pour étage yooyu.
Maanaam buzz bi, xale yi gis ngeen ko nii fii ñuy defee émission bi rek, ñëpp dañoo génn, foo leen romb ci mbedd mi nit ñi di leen bëggee. Léegi loolu lan ngay yëg? Maanaam bu leen nit ñi di romb ci mbedd mi di leen bëggee, loolu lan ngay yëg?
Billaay, damay maa la seen petit gars, kenn du ma daan faale. Damay ñàkk xaalis, ñàkk xaalis boo xam ni damay dem, damay bëgg a dem Petit Gallé, mais du ma ko mën. Benn jour damaa yoroon 1500, ñoom ñëpp yor, mais man dama dem ba CCC ni ko: "CCC, lii laa yor te damaa bëgg a dem." Te Malle ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Mais léegi bi nga demee seen Petit Gallé bi foofu, après nan nga fa def? Da nga fa gagné trophée wala?
Non, defuma fa dara, dama taxaw seetaan, bégge sama mag jooju, waxtaan ak moom, ñibbisiwaat, xamal ni ko nag mu xam fu muy yem te def ndigalam ni ko sant rek.
Te Louga gépp a ngi ci ginnaaw.
Waaw, te Louga gépp ñu ngi ci ginnaaw.
Mais Cheikh, ampleur morceau bi, maanaam damay ñëwaat ci yow, ampleur morceau bi, lan ngay sentir foofu bi morceau bi bës bi ngeen ñëw Ndakaaru tamit, xale yi bëgg leen, mag ñi bëgg leen, di leen woo ci mariage, lan nga yëg?
Waaw, kontaan rek, am contentement, ndax boo xoolee li ñu def sax yombul, nekk ci région yi, nekkoo Dakar, defar loo xam te ne cartonné la. Boo gisee artistes yi ñuy toj ñëpp Dakar lañ dëkk, am fi base, mais ñun amuñu woon loolu. C'est très facile que nga nekk Louga def buzz, mais loolu dañ ciy sant Yàlla, xam ne ñun ay xale lan, te boo nee bëreet nit ñi bëgg la, war ngaa gën a liggéey nag.
Jox nit ñi loo xamante ni dinañ ko dégg, di ko mën a fecc daal, mu neex ci ñoom, ndax jamono ji ambiance dafa xew, fair play. Ñun daal ñu ngi si loolu. Buzz bi nag, waaw, mi ngi ni naturellement rek, parce que ñun yàgg nañ nekk ak ñu am buzz, xam nañ ni buzz di doxee. Kon ñu ngi ci sant Yàlla te waaw, wàcce suñu bopp daal.
Mais ba tey di xaar, damay ñëwaat ci wàllu xale yu jigéen yi, ndax fii Ndakaaru la ñu nekk te nit ñi dañoo bëgg ku si gis ngeen ko nii leen jonga may wëree, xale yi wër leen. Ci wàllu jigéen ñi, am nga gel?
Non, man nga awma gel.
Din xaar waxal rek, xale bi la message sànq.
Man non xale. Non, kooku sama kii la rek. Du sama dara.
Ah, déglu ba, wuy ba ki la message sànq ngay waxal.
Fans la, sama fans la, du sama dara.
Mais nan ngay dundee xale yu jigéen ñi, ndax dañ lay topp tamit quand même, ñoom xooluñu kenn kuy topp Pawlish Mbaye moom, xam naa ne du la fi bàyyi.
Man daal gars yi nen toog xaar, ndax instant bi ci liggéey laay dox, waaw.
Ah, mais ci liggéey ngay dox ba ñu xale yi moom dañ lay wër yow.
Man nag wëruma leen. Waa bëgg a bàyyi ba si kanam, ba liggéey li may liggéey ba yor, soog leen di wër.
Seex, wàllu xale yu jigéen, yow it moom du ma la miimal dara. Yow moom c'est la playboy mais may gis xale yi ngay WhatsApp waxtaan te maa ngi la gis sànq yaa ngi wax WhatsApp. Kan nga doon waxal?
Man sama yaay laa doon waxal sànq.
Seex, wuyu ma.
Sama yaay moo woon ni ma ci loo ne man ko yaay maa ngi si jàmm, nam la. Loolu laa moom laa doon waxal.
Seex, doo baat bi da ko changé, ndax li nga waxee allo commencé changé baat noonu, maa ngi toog jàkkaarloog yow.
Non, c'est que bu may wax sama yaay noonu laay waxee, parce que dama ko bëgg. Sama yaay jooju Dior Seck moom laa doon waxal. Man awma gel, maa ngi nii. Waaw, dëgg neexul, waaw.
Mais wuy ma, daa am benn xale bu may topp, jox ma numéro Seex, dama ko bëgg, dafa boo dafa jantal. Lan ngay wax, ma joxe numéro bi wala?
Waaw, joxeel ñu waxtaan, parce que àddina lépp teraanga la, te nit bu la bëggee ba jël sa numéro, war nga koo jël wax ak moom, jàmm jàmm am.
Non, bëggu la lii de, da ko neex, da nga jantal, da nga boo quoi.
Moo tax man la àddina amul solo, na ñëw ñu waxtaan, ma xelal ko li baax ci àddina bi, jeex na, loolu laay def.
Dëgg neexul, dégg ngeen ko. Boo leen déggee nga xam ne ay doomu buur géwal, boo leen déggee nga xam ne ay xale yoo xam te ni yaakaar naa ne nee naa la xale bu loxoom seetee war naa mën a bokk ki mag, ndax gis ngeen ko nii, ay xale lañ, ay ndaanaan lañu, gëm seen bopp. Mais après ñi din xaar, ñi ngi xaar ci morceau bi Liki Liki Lamfaay rek la ñuy xaar, wala amaan na yéen lu ñuy xaar?
Non, amaan na yeneen nag yu ñuy xaar, ndax defar nañ benn son, mi ngi waaj a génn.
Son bi nu mu tudd?
Non, son bi moom mooy lool, nan daay noonu rek mu sedd.
Mais titre son bi rek man laa soxla, soxlaa ma woy bi, soxlaa ma.
Bàyyi mu sedd rek, wala nga wax Cheikh mu wax la.
Cheikh, titre morceau bi laa soxla. Comme Sénégal ñu ngi leen di xaar ci beneen facette, titre morceau bi laa soxla.
Titre morceau bi, c'est que danoo defar ñaar nag, xamuñu ban moo ci war a njëkk a génn, moo tax mënuñoo joxe gum titre bi, mais ñaar pare na nii. Waaw, ak surprise yu garaaw daal mi ngi ñëw. Waaw, na ko nan ko xaar.
Mais Liki Liki Lamfaya, mais son bi ni nga ko woyee moo ma jaaxal. Est-ce que mën nga ñu ci ñamalaat, ñi seetaan waa Jàmm ji Info, nga ñamal leen ci ni nga woyee?
Foronjek waaw waaw, baby, I'm down for you. I will see Billy Biggie ma for you. Ne ko liki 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 law fire, liki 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 law fire. Sama xol bi li ci nekk yaa ci fees, yow sama xol bi yaa ci su cere rek. Life for me baby, baby yaa ma fula am ñoo la bëgga, baby yaa ma fula am maa la bëgga ñu daas.
Mais Cheikh, kebatu bi.
Li ma ci kebatu sama baat bee de, dama ni ko dinaa la yëkkati baat ci kaw, dóor la ci suuf, naan la gumbatal salma salgul la gu ndàcc béy bi gumbatal talma salgul. Cheikh Cissé dafa génne fecc bu bees, xoolal dim xaa dafa génne fecc bu bees. E xoolal xale bu ko fecc ma may la junne ah waran sagi dala ba taas jot jori wuy sama nday salfi salfil sa salki salkil ah salki sal jaas sa salki sëlës. Loolu laa ci wax, ay fo la rek.
Ndeysaan, kenn du yéen ci mim réew. Nee naa la ku koy mën ak ku koy jéem duñu benn. Te merci baax na, très bien baax na, waaye ku am mère jël, c'est la mère. Yéen kenn du yéen. Mais din xaar ba tey damay ñëwaat, lan ngay wax sa kàddu gu mais dun xaar boogaa bi nag moom jantal bi.
Ah, man daal lii la ma Yàlla bindee, waaw, mooy lool.
Mais boogaa bi, jantal bi.
Boogaa man jantal ma maa ngi nii.
Non, da ngaa jantal de.
Ah.
Boogaa bi, gis nga yaa ngi di defaraat dégradé bi, jantal bi.
Loolu ngay gis.
Waaw.
Comme baax na.
Mais pourquoi ça boogaa?
Pourquoi ça boga? Parce que le boga il est
Il est boogaa.
Il est boga.
Cheikh, ba tey damay jëw ci yow tamit.
Pourquoi ça jantal bi Boga?
Ah, jantal, ah bon, xam nga rek man jantalu ma, maa ngi nii rek, Baye Fall maa yaa ma gën a xam.
Non, pourquoi ça Boga laa wax.
Parce que je suis beau, je suis très beau. Parce que c'est la famille, c'est le sang griot. Les griots sont très beaux. Waaw, dëgg neexul.
Léegi din xaar, dama bëgg am loo ma waxal ci français. Dama bëgg am loo ma waxal ci français, nu mu mel rek baax na. Doo wuy ba nu mu mel rek baax na. Dama bëgg nga wax ne man din xaar ceci c'est un beau gars, wax tagg sa bopp daal ci beau gars ci français, mën nga ko.
Waaw, bonjour. Man Dibkha, j'ai 15 ans. Je suis dans le année à 2000 2002. Waaw. Je m'appelle Dibkha, jeex na.
Mais ñi ngi ñëw ci kàddu gu mujj gi, mais dama am benn photo boo xam te ne dama ko gis, yaakaar naa ci réseaux sociaux yi, nga tëdd di nelaw ci jàkka, xaw ma fan daal, am na foo tëdd di nelaw, loolu fan la?
Non, si benn jàkka la ba dama doon julli Tabaski, mais man dama dem ba si jàkka ji, ma la lay si jaara bi ba daal may def nii, ndax nelaw ma jour boobu, dama sonnoon. Sangu ba dem jàkka ja ba lal si jaara bi, imaam bi di xutba, mais imaam bi lu muy xutba yëpp, imaam bi day xutba di xutba, mais man damay gëmmintu man nag, ma fa ma jaaree fa tëdd nelaw.
Mais din xaa, xanaa imaam bi bi muy xutba, xutba bi daa yàgg.
Xutba bee yàgg moo tax ma tëdd.
Léegi nga tëdd nelaw, xam nga xamoo kan moo la fata? Ndax photo bi yaakaar naa tas na ci réseaux sociaux yëpp, xamoo kan moo la fata?
Non, photo bi ki ma photo moom xam naa ki ma yee rek la, kooku la.
Boo jéeg saa yee la ne la lan?
Ni ma jugal, ni ngi julli.
Léegi nga jóg daal yow, après nga xëy gis photo bi partagé.
Dem, waaw.
Mais Cheikh din xaa, biñ koy fata ci jàkka ji moom, yow foo ne woon?
Boobu maa ngi woon sama gàlle di fees ak genre yooyu, mais bi ma gisee photo bi dama tiit sax ni waa kii moom dem ba jàkka di nelaw.
Léegi da topp bës bi.
Non, dafa topp buzz bi nag, gars yi di ko woo ñuy def ay publicité genre yooyu. Looloo ko jàpp mu sonn. Moom daa gaaw a nelaw, fu mu toog nelaw di mu xaar rek namul dara kii.
Mais damay gis moom buy faral di wax wala dara, da lay xool di la bàyyi xel, lan la?
Waaw, parce que sama rakk la te xam na, jox na ma respect. Bu naree wax lu jaarul yoon damay xool, man bu ma ko defee benn geste rek dina comprendre. Mooy loolu daal, xale la mais jox na ma cër ndax sama rakk la. Mooy loolu daal, moom daal na am jàmm.
Mais din xaa, ñu ngi ñëw ci tàgg ko bi, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax say fans?
Waaw, maa ngi wax samay fans ñu xaar rek, ndax dana am lu ñëw incha Allah ci kanam. Ñun daal dana bëgg ñu nekk ca kaw sa kanam. Di nuyu sama yaay nag, di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay Jaaga Mbaay ak Ndey Soxna. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen tàggu, di tàggu sama caméraman bi, di la tàggu yow tamit, maa ngi lay nuyu bu baax.
Seex, lan ngay tàggatoo sa kàddu gu mujj ak lan la fans yi di xaar?
Waa, di wax gars yi kontaan nañ ci ñoom, ndax son bi mënoon na ñëw ñu bañ koo déglu, di partager. Di nuyu ñëpp daal, sama waa stade yi nga xam te lu ma dugal ñu partager ko. Di nuyu waa Louga nag, di nuyu ñëpp, di leen nuyu, di la nuyu yow sama grand, sama xarit Makan, sama grand, yow borom baax nga, yow ca kaw ca kanam, Yàlla na dem ba raw télé yëpp. Am leen jàmm. Di wax gars yi fans yi nan xaar son bu bees ñu ngi ñëw. Di nuyu Ndaama Torino suñ ménagère, di leen wax daal xaar leen surprise yu neex lu raw liki liki daal, macha Allah, kontaan nañ ci yéen.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf yéen waa mbokki Jàmm ji info. Gis ngeen ko noonu, ay xale loo xam te ni laa dalal, ay xale yoo xam te ni ay ndaanaan lañ, ay xale yoo xam te ni yaakaar naa ne kenn du leen laajte ci Sénégal. Nee naa leen fi ñëpp xewee ci lañ xewee, muy atum coronavirus, nga xam ne artistes yeeg ndaanaan yi ñëpp dañoo fay, ñoom ñu xew. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Waaye nag du ma jaar ki jaar ci sañse bi muy Seex borom 37 dammee li ci Kajooray maamam. Nee naa la moom Ndakaaru, bu ko neexee dagg di jaay, bu ko neexee dagg di maye. Borom fukki pencu yeeg ñaari ci Ndakaaru moom moo jaar fii. Waaye nag dañuy nuyu soog bii ñu ko defee muy Ousmane Noreyni, di taalibe Cheikh Modou Kara Mbacké bu mag bi, ni xam ne moo gëm borom daaru ba mu jeex tàkk. Nga xam ne yaakaar naa ne moom yaraax gi mu dëkk ak gox bi mu dëkk ñëpp bàyyi nañ ko xel, ndax xale la boo xam te ni yaakaar naa ne ku ñu bàyyi xel la. Xale la boo xam te ni yaakaar naa ne gox bi mu dëgg ak ñi ko bëgg bari na. Nekk xale boo xam te ni day daan doole, day yëngu ci fàllu kolo ay fata kolo folokaas, day yëngu ci yére jigéen ñi. Gis ngeen ko noonu, boo leen xoolee xam ne ndaanaan la, xale bu am jom la. Waaye nag damay nuyu sama cameraman bu ñaawul bi di libaas di séeri coro, nga xam ne kenn du moom. Nee naa la loo deful baaxul. Yéen nag dama leen di gërëm bu baax a baax, di lekki lekki, di gërëm tamit din xaar, di gërëm Seex, ndax ay xale ngeen yoo xam te ni bi ma leen soxlaa Yomb na lool. Di leen gërëm bu baax a baax. Nee naa leen nag merci baax na, très bien baax na, waaye Seex ku am meer jël du jël.
Maa la ko wax.
Ku am meer jël. Looy wax loolu xaare din xaar.
Nooy na nepp.
Nooy na nepp ba mel la tool wala.
Mel ne beñe.
Lii dafa fees.
Wuy bi gi toog.
Kenn.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.